Ami internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, comme niñ koy defee saa su nekk. Nee naa leen namoon ngeen ko, waaye moo leen raw fuuf. Célébrité sport de retour ak kan? Fafa, ànd ceeg invité bu ñaawul bi, macha Allah. Nee naa leen lu ngeen namoon célébrité rek, célébrité namoon na leen ko. Tey nag ñu indil leen koo xamante ne si, macha Allah, sénégalais yi bëgg nañ ko, ñu ngi koy bàyyi xel. Nee naa la ay waxam la xale yi di fowee, ay waxam la xale yi di tiktokee, ay waxam moo nekk ci réseau yi daal. Dama koy bàyyi mu nduroog mbokku internetu Sénégal 7. Maa ngi lay nuyu di la jaajëfal, Adji Mass Gueye.
Ndeysaan, kooku Fafa la, Fafa maestro de cœur, maestro de valeur, maestro de luxe. Xale bu bëri jom, bu bëri talent bi nangoo liggéey, doon jàmbaar, bëgg ñëpp, ñëpp la bëgg. Jaajëfal naa la. Tataga la jala sa wàccuwaay tey, di kontaan dalal bi ma dalal ci Sport Célébrité fii ci Sénégal 7. Macha Allah, di waxati auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, santati Yàlla sama borom bi, julli ci sang-sangam bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye Fafa, di gërëmati sama ñaari waajur yi tedd ya, ñu ñaan Yàlla, Yàlla leen Yàlla yërëm, jéggal leen, xare leen àjjana.
Amiin.
Waaye santati bu baax a baax sama sëriñ ba, sama xarit ba, sama sëriñ ba, Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom di borom Karim ax laa. Jaajëfal kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal na nekk ca lal hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu mën a delluwaat seen activité yi. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla leen caabi féete kanam, ba na mën a delluwaat seen activité. Lépp lu fiy xéewal ak teranga, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, séddale ko muy doon ay ngéwal nekk xéewal. Barke Cheikh Abdou Karim, bég naa.
Waaw, ba tey ci noonu lay duggee. Adji Mass, tey boo ñu doon wax Adji Mass Gueye, kan mooy Adji Mass Gueye?
Ah, Adji Mass de, nee naa ko sénégalaise la boo xamante ni nee naa ko dëkk ci dëkk bi, rawatina Pikine laa juddoo, Pikine laa màggee, Pikine laa yaroo. Macha Allah, di musulman, di taalibe Cheikh Abdou Karim, di liggéeykat. Waaw, Adji Mass Gueye daal a ngi nii, macha Allah.
D'accord, mais Adji Mass, gis nañ ni yaa ngi nekk ci métier ba nga xamante ne si mooy métier animation. Ñu gis la, macha Allah. Tey boo ñu doon wax lan moo la dugal ci animation, te avant animation bi Adji Mass yan métier la nekkoon doon def avant nit ñi di ko xam ci animation bi?
Adji Mass def na couture, def na un pas couture. Adji Mass def na coiffure.
Coiffure.
Adji Mass def na restauration. Macha Allah, doon naa téye xale. Noonu lañ koy waxee.
Nunu.
Nunu. Waxuma nunu jànk de. Nunu téye xale.
Waaw.
Di ko allaiter, affaire yooyu, ndeysaan. Adji Mass commerce na. Lépp rek ngir bañ su métier. Lépp ngir bañ def naka su dul noonu, lépp ngir bañ ñaan. Lépp ngir bañ ñàkkal sama bopp fayda wala ku ma xamal te du ma fajal. Moo tax daal nee naa ko ba waajur yi duddoo, ma teel a takk sama ndigg ba mu dëgër daal. Pour man ma ne pourquoi pas. Léegi nag Yàlla dogal, Yàlla may ma ci wax. Li ma may ci wax nag mooy damay jékki-jékki rek mel ni dañ ma branché, lu ma wax Yàlla teg ci loxo, lu ma wax Yàlla teg ci loxo. Fa laa jaaree di xuus di xuus ba kenn koo xamante ni ñi ngi koy wax Kumba Wan, mi ngi Pikine, du ma ko fàtte mukk, mu ngi nekk ci benn site. Daal di may intervenir ci biir site bi, ni ma yow da ngaa war a wax, dan la war a wane, ndax yow da ngaa mën li ngay def, aji.
Ndeysaan.
Te lii boo ko gëmee di nga ci lekk lu nekk. Ma ne ko lekk lu nekk. Def naa théâtre tamit aussi. Def naa My Life, def naa ménage à trois. Billaay ndeysaan.
Macha Allah.
Mooy loolu. Adji Mass fi mu jaar bëri na ba nekk tey animatrice na. Li ma ci motivé nag, nit ñi ñoom ko def.
D'accord.
Ndax li tax ma ne la nit ñi ñoom ko def, man dama doon def ay vidéo di tooñ góor ñi. Xam nga sénégalais fi mu nekk nii, boo tuddee góor ñi rek, jigéen ñi dañ lay faral.
Dëgg la.
Ndax nit ñi dañoo, jigéen ñi boo leen tuddee rek yow gañe nga. May toog di naan góor ñee ngi ritambale ga dëkk bi, góor ñee ngi tëmbaji. Malgré déception yi jigéen ñi di am ak lu nekk. Affaire yi lu ma wax mu Yàlla teg ci loxo, lu ma teg wax Yàlla teg ci loxo, ma jaar ci site yi, jaar ci site yi, jaar ci télé yi, jaar ci réseau yi. Ba tey fii, macha Allah.
Ba tey ñëpp naan Adji Mass, Adji Mass.
Adji Mass.
D'accord, mais Adji Mass, tey wax nga ko léegi, macha Allah, wax nga fi nga xamante ni si jaar nga ko, nee nga def nga nunu, def nga leneen ak leneen, def nga téer, def nga leneen ak leneen, macha Allah. Mais tey nga jékki-jékki ñëw daanu si li nga xamante ni si moom mooy animatrice. Wax nga tey ñi ki nga xamante ni si moo la invité wala ki la dugal boog li nga xamante ni si moom mooy wàllu animation. Après ban organe la Adji Mass njëkk a def ci organe de presse yi?
Organe de presse yi njëkk naa cee dem Yeli TV, mooy comme site internet. Dem ci Gaynde TV bu faa ak ñoom Lisa. Jaar ci Sunugal 24, ñu invité woon ma, man ak Pël, ñu doon defe ci émission Pël bu rafet bi ne ko ci nuyu. Bëri na. Jaar ci fi nga xamante ni tamit moo di ci Kumba Gawlo, FM FM. Rajo, ñu jóge fa, ma bokk ci stafam, xam nga. Tey Yàlla di def ma nekkoon 2STV ak Papa Ndiaye ak ñoom Sofia. Jóge 2S, ah, macha Allah.
7TV.
7TV, 7TV, Papa Ndiaye ma koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal, di jaajëfal may mën a fay nduur. Kooku nee naa ko ci àddina fu ma dékkee micro dama ko war a waxal lu baax.
Ndax dafa jàpp ci sama carrière. Ndax nee naa ko ba ma taxawee jël ma sofantalu ma. Ndax amee lu ma àq. Aw ma fa dara lu ma naqari. Amaana nag fu nit di liggéeyee ñett ñoo gis dina am ku ci doy waar, waaye Papa Ndiaye di def ma dara. Vraiment nit ku ma yàgg bëgg la, ndax du ma demee 2S moo fa yóbbu, ma demee 7TV moo fa yóbbu. Guléet ma nekk ci télé te Papa Ndiaye yóbbu ma fa.
Ah, aji, su ma la déggee dafa mel ni kon dafa am ku la doon jéem a mbii fa foore.
Ci mais bu may mbii fa foore kenn xamu ko. Xam nga des fois nit ki di la mbii fa foore koo xamante ni yow tekkul dara.
D'accord.
Kooku mbii fa foore zéro lay doon pour man. Parce que defe naa ne du ma ko sax jéem a may buzz, du ma sax tudd turam, dama ko zappé multiplier ko par zéro.
Déet waay.
Ndax boo xoolee ba
Mara tudd ko rek ndax mu am buzz, ndax yow koo tudd mu am buzz.
Yow yaa ko tudd, yow yaa ko tudd. Ndax dama ni nit ki des fois nga di ko yàqal far Yàlla ibil ko feneen. Mu am fa ay ngëneelam raw la aller ak retour. Kon defe naa ne yàqal nga ko waaye fekk defaral nga ko. Wax dëgg Yàlla may jaajëfal nag encore une fois Adama ak Papis, di jaajëfal waa 7TV gi yëpp, rawatina may mën a fay Ndour mi nga xamante ni macha Allah dafa participer ci développement réew mi. Ndax li ma ko waxoon rek ni ko lijjanti nga ba dégg directrice bi, waaye lijjanti nga macha Allah, lijjanti woon na ba dégg journaliste bi, waaye lijjanti na ba dégg directrice bi. Nekk liggéeykat, nekk femme battante, lu góor di ma xëyee def ko mu def ko ci guddi gi. Nekk sama nit, nekk nit ku baax. Kuy liggéey ci muy mën a fay Ndour taxaw am fa regret am fa.
D'accord.
Waaw, dafay fekk nag benn instant nit ki dina la toll foo xamante ne nii doo bëgg daraam yàqu. Ba tax na da ngay préférer dem dignement. Man loolu moom moo taxoon ma dem, mais man musu.
Yooyu yëpp dinaa si ñëw Adji Mass après ñu def ko ndànk ndànk. Tey naka nga gisee célébrité sport bi la gars yi jàppee ba bàyyi la, naka nga sentir ci sa yaram?
Ça fait du bien. Ndax boo xoolee gis nga tey ñi nga xamante ni échauffé woo naa ko. Ñi nga xamante ne nii ñaqee naa ko. Man xalaatuma woon ni sport ça fait du bien, mais vraiment ça fait du bien. Vraiment.
Tey boo amee conseil booy jox suñu mbokku jigéen ñi ak ci ñenn sax ci góor ñi.
Na ni sport ndax mooy tax duñu màgget. Ndax boo xoolee léegi dama am bonne mine. Te bu njëkk ba toloon naa ni grand théâtre. Bu njëkk ba dama meloon ni ku réeree graisse.
Lu yaay.
Ku xëddee graisse. Mais xool ma léegi macha Allah bonne mine. Xam nga lex yi réglé. Kanam gi fiin. Génne vrai Adji Mass. Parce que man du ma ay mag yenn mag yi. Sérieusement.
Dëgg la.
Mooy loolu, mais xam nga Sénégal réew nañ réew goo xam boo waxee ñu naan ay morom ki ne la mag yu nekk. Ay ree lañ may def.
Si si si.
Mooy loolu, mais je suis encore très jeune. Vraiment. Moo tax il faut ma garder aussi sama ligne. Garder li nga xam ne moo di sama organisme.
Ak sa taille.
Ak sama taille. Ba pare tamit sport c'est la santé. Parce que liy defar li nga xam ne moo di sa xol. Mettre la en très bonne condition, nga oyof. Am attirance bi. Nee naa ko c'est bien.
Mën a dugg say cafar cafar ak say kii yooyu noonu.
Oyof tooyu.
Waaw.
Waaw. Tey li ma inspiré nii koo ko gis xam ne tey joxe naa lu
Non, tey liggéey nga. Tey kay moom ku xool affaire yi xam ne Adji Mass liggéey na. Mais lan ngay conseil yéen jigéen ñi nga xam duñu sport, sama genre nga xam dañuy lekk rek
toog? Nee naa ko même booy doxantu sax baax na, wala ngay waaxu. Boo mënta doxantu del waaxu, boo mënta waaxu del daw, boo mënta daw de taxaw di yéeg di def ay mouvement.
Mu bari ay façon.
Waaw.
Moom sport.
Mais pas ñu toog rek toog rek fajul dara.
D'accord.
Parce que ça provoque que des maladies, ndax booy sport defe naa ne feebar yu bëri day génn.
Dëgg la. Mais Adji, ba tey wax nga ko léegi, jaar nga fi nga xamante ne ci mooy organes yi nga xamante ni tudd nga ko tey, macha Allah, yooyu yëpp ay site la, mais tey ban télé nga njëkk a def bu dul site internet yi?
Télé bi ma njëkk a def 2S la.
2STV nga njëkk a jaar.
2STV laa njëkk a jàll un an un mois.
Un an.
Laa fa doon liggéey nay neex ay vers les années 2018 bu ma juumul, 2017 2018 bu ma juumul, man Papa Ndiaye Thiou, Sofia ak jabaru Momo bi. Kii xale bu rafet bi, soxna.
Ah, soxu, waaw.
Soxu bébé ku baax. Ak jeeg ji mbag ñun ñoo ko doon dulier ko bi defee mercredi, kii def lundi, kii Papa Ndiaye, Sofia di fi tasu si plateau bi, defoon nañ ko 2S.
D'accord.
Mu doon lu nice.
Lan moo waral sa jóge 2STV?
Bu 2S parce que boobu noonu tubaarikàlla mooy loolu. Kuy liggéey bëgg nga dara. Te xam nga ni comme njëlbeen dafa metti. Wax naa la képp ku nga xamante ni war na la fi mu jaar da nga naan déedéet. Boobu bëggoon nañu gën. Nangu woon lépp. Mënoon a jël paas rek, léegi nag paas boobu day dem ba boo nekkee ci télé da ngay am benn handicap bi. Ndax dañ naan ñu ngi ci télé doo amati droit kenn dimbali la. Ci noonu aussi da ngay retiré wu dem seeti di leen lu gën a confortable. Mais 2S ba tey jàmm nañ sekk, ndax woo xoolee lu ñuy def dañ ma fay invité de gauche à droite.
D'accord.
Lu ñuy def maa ngi ci biir, sama doom it nekk biir 2S muy biisu ngoone tugalóor kuréel jéemee borom jigéen ñi. Kooku lu mu dund doyut, maat yaayam ñu bokk papa.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Yaag biisu. Ndeysaan, dëgg la. Mais su ma la déggee ci 2S bi dafa mel ni kon ñàkk fay moo waral jóge bi ngeen jóge 2STV.
Parce que dañ doon wut boobu départ la, c'est très normal.
D'accord.
Boobu départ la, c'est très normal parce que booy wut doo bañ dara. Mooy loolu. Ndaxte xam nga lu bon mooy ñu lay exploiter ci yeneen affaire. Mais exploitation boo xamante ni tey moom moo lay def ki nga doon, ndax loolu moo ñu def ki ñu doon.
D'accord.
Ndax buñ fa jaaru woon tey du nekk ay vainqueur, du nekk ay réel. Tey duñu xam ni lépp ci àddina am na coono. Kon jaar bi ñu fa jaar baax na.
Parce que itamit même buñ fa amul woon lu ñu gàññi, am nañ fa ouverture bi. Am nañ fa nit ñu baax ñi. Am nañ fa lu nekk 2S.
Mais Adji Mass, d'accord, côté 2S bi d'accord, mais wax nga léegi 7TV duñ fa duggaat, dama fay cof tuuti rek. Mais est-ce que tey ku mel ni Adji Mass, man li muy def plateau bu mu taxaw ñëpp bëgg ko, sopp ko, soxla ko, est-ce que kooku tey benn nit bu mu bokkal émission war na ko war a mën a déranger?
Waaw, parce Parce que xam nga la moo tax nit ki di ngeen am lien yoo xamante ni nii da ngay rus sax ci biir këram ñu lay dégg ak ñenn yi.
ba tax muy bàyyi.
Parce que may mun a mënuma def ni ma def, bëgg ma, fonk ma. Adduna yëpp a xam ko. Le respect qu'il me doit, qu'elle me doit. Xam nga considération bi ma def. Ndax boo xoolee sanc du ni 7TV rek doyul. Waaye recruter ci ay doomu réew mi, jëlu ay Ivoirien, jëlu ay Côte d'Ivoirien, jëlu ay Gabonais. Ay Sénégalais et des Sénégalaises la jël, ku ci ne di ci gis boppam. Kon kooku yooyoon na jaajëf, yooyoon na ngërëm, yooyoon na jaaraama. Waaye nag dañ ni buur ayul, daggee ñoo aay. Daggee buñ koy wax nag mooy que ni ngay wut may wut, yow nga ne man dag may xatal te ma dàq la li may def.
Moo ma jaaxal.
Ba nga ma bëggee suul, est-ce que daf ma teree bañ a feeñ?
Dëgg la.
Dem naa feneen te terewul tamit ñooñu ay lien yu baax laa sekk ak ñoom. Na Papa Ndiaye ngi nii tey ñoo doon defandoo émission bi. Ñi ngi resté toujours. Mu ñëw sama kër di ma seet, ma koy seet, ñu sekk jàmm. Ah, Papis kazalika naka noonu may mën a teg ci mbiri loxoom. Adama noonu ñu baax. Xam nga kër goo dem am na ma demal biraan boo xam ne waaye amu ca ndam ndax koo xam ne kenn xamu la, kenn lijjantiwu la, tojoo fenn, kenn nawlawu la, amul sens. Mooy loolu.
Jógee nga 7TV, daanu nga biir Sen TV, loolu dugal Sen TV?
Ah, Sen TV nag macha Allah, li lay wan ni nag Adji Mass, li ma lay wan ni man dama mbapat.
Aji nag tamit nag tarkaala.
Lii moo la koy wan. Gis nga ne fois nit ki nekk ci benn organe ba mu yàgg daal di déplacé wu dem ci beneen. Macha Allah, te heure bu ko neexoo beneen organe boobu, heure bu namee programme mu ñëw fa, heure bu ñu ko bëggee invité mu ñëw fa, te parce que def na fa jàmm. Ndax la sama maam waxoon laa ñëwaat, nee na nit ki boo nekkee fenn tekki woo fa dara, boo fa jógee doo fa wàññi dara. Waaye macha Allah, fu ma dem tekki naa fa dara. Ba tax na macha Allah tey waa 7TV aw maa ñoom xaar ma Yàlla. Te xoolal Sen TV tey jii. Tey ku ci mel ni Bougane Gueye Dany, borom mouvement Gëm sa bopp, baaxkat boobu, le PDG. Kooku tamit daal di jënti ba dégg journaliste, waaye daal di jënti ba dégg directeur bi, daal di jënti ba dégg le PDG. Waaye incha Allah dina lijjanti ba dégg le président.
Ah cëm.
Parce que man moo tax mooy borom mouvement Gëm sa bopp, talibé sëñ Mbàkke Soxna Lo boobu, amul tànki ginnaaw, ragalu.
Dëgg la. Mais loolu dugal Sen TV, Adji Mass, su lu dugal biir Sen TV?
Sen TV wax naa la sama liggéey, sama mën, loxo Bougane jógu ci, loxo Momy Dany Gueye jógu ci, macha Allah, loxo Adja Si, Pape Diène, ñoom ñëpp seen loxo jógu ci. Parce que xam na ni carrément ni xale bii ku am jom la. Xam na ni xale bii ku jàmbaar la. Xam ne xale bii ku gëm liggéey la. Pourquoi pas ñooy say ma mu jàll ñu jël ma.
Ndeysaan.
Ma sentir fa nag sama bopp. Barke Cheikh Abdoul Karim, la ca nekk Sen TV moo nekk biir Sen TV. Këru bëggante la, këru defante lu baax, këru waxante lu baax. Yàgguma fa, bientôt 2 mois la fay waaj am. Mais xoolal li nga xamante ni téye nañ ma ko. Maa ngi def wane ma man ak bétti bétti ñëw yaatale. May sa cam ñëw gën a yaatule, mu gën a neex. Fu ñu fëgg ci biir sponsor yi ñu ni soyez les bienvenus. Loolu dafa neex. Parce que ñoom danoo ni xool nit ñi nga xam te ne diggoo nañ ak li nga xam te ne moo di sotti, moo di population bi.
D'accord, ba ñoo tëj parenthèse Sen TV, gis nañ ni organe bu mag la, wax nga ko, macha Allah, kii ko moom ak yëpp ak ñi fay jaar. Mais tey boo gisee tey li nga xamante ne si ñoom ñooy kàngam yi nga xam ñoo nekkoon biir Sen TV, ku ci mel ni Cheikh Sarr, Ibrahim Touré, keneen ak keneen, nga gis kàngam yooyu di fa jógee en tant que Sen TV, ñooy nga xam ñoo yor Sen TV, ñoo nekk ay leader Sen TV.
Sen TV Tey ma wax la loo xamul.
naka nga ko gisee?
Nañ bàyyi loolu. Sen TV xam nga kan moo ko yor? Bougane. Amul keneen ku mën a dem ba Sen TV wàññeeku dara. Te loolu ñoom la engagé, ñoom ñay dem. Waaye ñun de ñun dugg nañ te ñaanuñu Yàlla demaat feneen. Suñu sono ñu ne Sen TV ba ici repose vraiment. Parce que foofu di ngeen may mettre dans très bonnes conditions, nan la bàyyi ak sa li nga xam te ne moo di sa sago, nga liggéey dans la tranquillité, dans la stabilité et la dignité vraiment. Parce que Bougane Gueye, c'est un grand monsieur. Du n'importe qui ba nga xam te ne day am n'importe quoi, waxtaan dëgg ca la. Am na leen loo xam ne ñoom la engagé, ñoom ñi dem. Mooy loolu, mais terewul.
Mais ñooñu aji tey jii ñooñu ñoom ngay daan di gis ci télé bi.
Non,
ñooy def journal yu mag yi, macha Allah.
Macha Allah.
Ci mel ni Cheikh Sarr mooy def animation yu mag yi.
Waaye ba ñu defulee journal yu mag Ban defulee journal yu mag yi, ban defulee animation yu mag yi, est-ce que dafa tere journal yu mag yi am? Est-ce que dafa tere animation yi mag yi am?
Mais buzz wàññeeku na de, aji.
Non, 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 non. Sen TV nee naa Bougane la.
Aji, buzz wàññeeku na bu baax a baax.
Macha Allah, te ñoom ay frère lu Bougane la, ñii ay sœuram, wàññiwul dara. Chaque jour famille lay doon. Sen TV du luy jeex. C'est que man damay chaque jour dama koy wax di ko waxaat, doo bëgg sax di wax. Mais Bougane dañ ko war a jàppale. Na jàppale bi ñu ko war a jàppale. Tey bu ko neexoon yor li mu yor daal di investir à l'extérieur. Mais foo ko fekk day xeexal réewam, day bañ ngir réewam, dañ koy xoqatal ngir réewam, di ko mettital ndax réewam, lépp ngir bëgg réew Sénégal. Ku mel ku am ku mel noonu, kooku noo ko war a def?
Ku am ku mel noonu téye ko, ku am ku mel noonu dimbali ko, ku am ku mel noonu jàppale ko. Wàññiwul dara ndax nag participer na ci développement réew mi.
Dëgg la.
Te en même temps yi tamit boo bëggee dégg dëgg, ay di nit ki di jiite organe de presse mel nii, nga bëgg a indil faillir ci biir organe bi, di tëj ay comptam, di def yenn yi, dafa ñaaw. Ñi gore dañuy gore pour toujours. Mooy loolu. Mais Bougane borom mouvement Gëm Sa Bopp, yàlla na Yàlla guddal fanam, chéri moom i dañu koy.
Ñu dugg ci Feeling Dakar. Aji, dugg nga Feeling Dakar, génnaat Feeling Dakar. Aji, lan mooy problème bi?
Parce que man, boo bëggee dégg dëgg, du ma la ko nëbb, pour te dire vrai, Feeling Dakar kenn gënu leen. Kenn gënu leen su ma koy
Aji nag génn si liñ ne bu ñu wax nga ne kenn gënu leen.
Parce que
TV nga ne kenn gënu leen. Seen TV nga ne kenn gënu leen. 2S mais am na gën nañ leen kay, ndax bu la gënoon di leen la téye xanaa.
Man déggoo ma ne ma juddoo ba tey man Adji Mass.
Dañ lay dàq rek aji.
Góor ni ma musuma tim ne ma fase naa la. Nit musuma tim ci bërëb liggéeykaay ni ma dàq naa la.
Aji, fi nga jaar yëpp kenn dàqu la.
Je le dis haut et fort, barke Cheikh Abdou Karim. Billahi. May toog ba xam ne lii ça marche plus, ma retiré wu ci retiré wu ngor. Xoola, ñoom ñëpp may jël, ñoom ñëpp may invité, moo lay wan ni lu baax laa fa def. En concernant de Feeling Dakar nag, Bamba moo ma recruter boppam, moo ma sentir. Waaw, Moussa Diop ak madame Diop ñoo ma sentir, ñëw jël ma. Ba ma demee ba xamante ni carrément ka nga xamante ni nekk na fa arrangé wu ma, te xam naa ni man danga may rey mais doo ma rusloo, te nit ki nee naa ko tollool lu mën a ànd. Moo tax wax dëgg Yàlla ma retiré waat, delluwaat fii ma mi. Man gaynde laa, gaynde laay doon. Yaa ngi dégg? Fu ma woowul du ma fa dem.
D'accord.
Su ma demee ba nga xamante ni am na loo xamante ni lu war a méngoo méngoo luñ ko, lu war a tolloo tolloo te tamit tolloo koo yamari sagar. Man je préfère me retirer, dem sama dignité.
D'accord.
C'est clair et net. Ça je le dis, je le respecte. Je le dis fort, haut et fort. Bamba c'est un grand monsieur, nit ku baax, nit ku investi ci réew mi.
Dëgg la. Nga jóge fa dellusiwaat, wax nga ko léegi sa kër.
Fii mooy sama kër.
Lu la indiwaat sa kër?
Fii mooy sama kër parce que ñoom ñoo ma sentir.
D'accord.
Te man tamit fii laa sentir sama bopp, ku dee dal lay ber. Parce que lu mu métti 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 métti, nekkoon nañ ci ay travaux. Sénégal 7 travaux. Bi nekkee ci ay travaux, toog benn instant bi man je veux pas avoir le temps. Jot rek laa ragal, jot rek laa bañ. Ma ni pourquoi pas. Daa daje Bamba ci li nga xamante ne mooy usine Yata Saay beeg ñoom ko bëgg a ñëpp. Ñu dem, Bamba ni ma pourquoi pas mënoo ñëw, ma ni ko si bu la neexee. Parce que pour le moment dañoo nekk ci li nga xamante ni moom moo di ay travaux. Bamba ni ma ñu essayé 2 mois. Ñu daal di dem, 2 mois yi jot. Suñu plateau yi pare, ma delluwaat set Sénégal 7, parce que man fii mooy sama kër.
Mooy fu baax sax. Mais Adji Mass, ñu ñëw ci li nga xamante ne si moom mooy, bala maa ñëw sax ci actualité tey ci métier bi ñu nekk, ku ne xam na ni métier média dafa metti, siiw sax laay wax, siiw moo metti. Tey lan ngay regretter ci loo xamante ni si nii ci li nga nekk, mooy wàllu animation bi ak dem ci nit ñu baax ñi di leen waxal lu baax, nga ciy dégg yéen yi sànq maa ngi la dégg léegi yaa ngi koy wax naan xale yi photo nañ sa doq gi dem dugal ko ci TikTok bi et cetera, gars yi jël sa ay wax, sa ay mots yoo xamante ne yaa ngi koy wax, gars yi jël ko di ko partager, ndax ngay dundee loolu noonu?
Ni ma koy dundee mooy fierté. Ndax xam la moo tax lii nee naa ko c'est du humour. Ndaxte ñun ñii li ñuy xew-xew yëpp mooy loolu, xewatuñ sax. Am na ñuy gën a xew ñun ñëw. Mooy loolu. Boo ko tegee foofu rek kafal ak ñëpp, reetaan ak ñëpp, lu ñu def def ko comédie. Ñu ngi nii def nañ fi 2S, ma jël sama tissu boo xam ne ñaw ko ngir bëggoon spectacle, ngir bëggoon loo xam ne ça reste. Ndax xam na ni tubaarikàlla ku ne xam na ni sañ sa dama koy def, àdduna ñëpp a may ñawal. Quand même mooy loolu. Mais yooyu boo ko gisee, c'est parce que dama leen di wan ni man je fais animation et humour. Dama leen wan loolu. Animation warta nekk yow nga foog ni yow yaa gën ñëpp. Ndax heure boo yëkkatee sa bopp Yàlla wàcce la. Moo tax man may wàcce di apaiser les températures, di ambiance, di délirer. Xam nga di def yenn yi mu neex.
Dëgg la.
Moo tax bu ñu jëlaat sama wax damay fier. Chaque jour ma génne ay wax yu bees. Xale yi wax yi ñuy wax yëpp maa ko moom.
Dëgg la.
Loolu dafa leer. Ay bal yi ñuy wax maa ko Kenn xamu Kenn xamu ko.
Mais aji, lu lay wax loo? Parce que dañuy jékki-jékki nga génne moo
Man la gën a jaaxal. Des fois man jékki-jékki ñu dégg benn vidéo, ma ne kon man maa wax li.
Wuy yaay.
Mooy loolu parce que c'est naturel. Yàlla la.
Dëgg la. Aji, lan moo la gën a metti ci métier mi, soo amoon loo ciy regretter tey lan lay
Métier bi li ma ciy metti moom mooy pourquoi rek ndeysaan bu nit di dem rek ñu di ko fa xasal. Pourquoi ñi nga xamante ni nee naa ko danoo mën wane wuñ leen. Pourquoi nit taxaw nga fekk nit ki muy liggéey, ngay liggéey, ngay daw di yóbbu sa kër, muy yóbbu këram. Yow nga ne tey du fi amee. Tey na nga ko lakkal ndigu sërëx, tey na nga ko toroxal, tey na nga ko déstabiliser, tey na nga ko jaxaseeg population bi. Tey na nga ko def lu metti ba mu découragé, tey na nga ko suul, tey na nga ko dugal frigo. Man loolu moom metti ci affaire yi. Mooy loolu.
Dëgg la.
Waaye nag li ma leen di conseillé mooy que ni yu mel noonu bu amee da ngeen di def faire face à la vie comme man, da ngeen di dëgër. Nit faaw nga dëgër.
Dëgër nag du question ni ay da nga taxaw daal di physiquement dëgër, déedéet. Dëgër psychologique. Ça veut dire que ni bu la dara déstabiliser, bu la dara yëngal, bul focus ci yenn yi. Yow da nga nekk ci sa chemin, doxalal sa chemin. Fii laa nekkoon, fii laa toll, foo ma bëgg a dem maa fa yóbbu sa bopp. Xeex mënumaa tax a dem bañ a dem, dëgg sarax taxumaa bañ a dem, wax ju ñaaw taxumaa bañ a dem, di ma salir taxumaa bañ a dem. Damay atteindre li nga xam ne moo di sama objectif. Nit ki faa nga am force.
Bravo, macha Allah. D'accord, lan moo la gën a neex ci métier mi bala ñoo
Li ma ci gën a neex nag mooy sax su nga am ouverture bu bees.
Ndeysaan.
Ndax boo xoolee bu ma demee ba ci réew mi, foo leen ma fekk di ma jël.
Wallaay, fekk nañ la ngay defar ba mu baax.
Ci bu mag amatul loo xamante ni dama koy fay ci biir dëkk bi, damay ruus sax di estati ni lii laa bëgg.
Ndeysaan.
Kon yoonu ndimbalu Yàlla suñu borom la. Ndax nee naa ko nit a ngi ci biir dëkk bi tey jii, soxla banaana bu 100 francs amu ko. Man su ma bindoon samay sët bi léegi, je veux du glace wala di gâteau, lu mat cinq gâteau ñu wuy si ma. Kon damaa war a sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Wax dëgg Yàlla. Loolu moo la ciy neex, di la ci am ay émotion yoo xamante ne nii yow foo dem li lay wan suñu émission commerciale bi rek moo la koy wan. Yow ñu ñoo doon daw di wuri ji commercial, léegi commercial ñoo Xoolal loolu.
ñoo lay wut si. D'accord. Mais aji, est-ce que dooy toog ba si yàgg tamit tëdd sa néeg naan pourquoi man du ma génn ci métier bi, parce que coow li bari na?
Non, métier moom Métier bi du wëy.
ci bari na.
Ndax àdduna lépp loo nga xamante ni rek utal nga ko terminus rek, na la leen di am garage.
Dëgg la.
Waaye man xama lu ma ragal, ku amul arrêt, ku amul gétt. Ndaxte nag wax waxante te Yàlla tax, am na ñeneen ñu ñëw na leen xajal. Xam nga lu bon mujj ci njab li ñiit ko. Mooy loolu. Mais man incha Allah ñaanatuma Yàlla def ci 2 ans, incha Allah, te dewuma ailleurs lijjanti, xam nga, fondé sama famille, toog, parce que il est temps nag. Réewande geeg yooyu yëpp show bee ko waral de. Du ma sëyee tey suba ma déplacé wu di dem di ñëw di jaawante ni GP yooyu yëpp, parce que du ma xale aussi, dama am sama doom, sama doom damay suivre, sama nawle la. Fi mu ne il est temps, fi mu ne bu ma doxalee un an minimum, 2 ans minimum, maximum, j'arrête. Ma dem seet ji leneen, xam nga, concentré wu nag, defar sama vie, fondé sama foyer, parce que amatuma bu boobaa lu may prouver. Ndax milieu bi teral na ma, métier bi teral na ma. Ndax boo xoolee man organe bu ma dem rek, tubaarikàlla, tatagal nañ ma fa, teral nañ ma, macha Allah.
Dëgg la. Mais tey ndax doo toog en tant que, parce que fii ku ci nekk xam na ni yaay ni muy def ci doom, wala peut-être sax ay waajur ni muy def ci doom. Est-ce que léeg-léeg yenn yi ngay dund yu sew sewaan yi metti, wax nga ko léegi, soxorante beeg defante bi, affaire yooyu, est-ce que léeg-léeg doo toog ba si yàgg sa xel de nekk de dem sa ay waajur?
Ah waaw, sa xel day dem ci say waajur, ndax nee naa ko nit amul lu dul ay waajuram. Rawatina nga amoon waajur yu baax yoo xamante ne nii, nee naa ko waxuñu, doxuñu, xamuñu. Ndax boo xoolee man xam naa ko, xaw ma sama papa, miinu ma sama yaay. Waaye nekk naa nit koo xamante ni nit ku brave, nit ku jàmbaar, nit ku dëgër. Nit ko Nit ko waa tuuti.
Aji, ndax dund nga ak sa yaay?
Dund naa ak moom
Ndax lan nga ñu mën a fàttali ci moom tuuti rek?
Ah, nit ku bëggoon njaboot, nit ku bëggoon njaboot, nee naa ko te li mu fekkewul dara, loolu moo lay metti. Parce que des fois nga toog, nit taxaw takkal la ay takkaay, wala nga taxaw liggéey, ñu verser la de compte de gauche à droite, virer la, xam nga. Des fois nga dal ci lu solide ci sponsor yi, da nga ko ciy am. Xam nga, nga waroon a toog tey bu ñëwoon nga ne kii de bu fi nekkoon dinaa def lii, da ngay obligé noo koy def, samay sœur laa koy defal.
Ndeysaan.
Damay defar samay sœur, damay def suñu kër famille sont normal. Ah, jël sama doom couvrir ko, téye ko, di ko dugal école bu baax muy jàng. Xam nga, di dencaale en attendant. Nag àdduna waxul dëgg. Àdduna lu mu la may da koy nangu. Moo tax il faut que tu te prépares. Man dama ragal coono, dama ragal.
Aji, kon gars yi la jàppee dox dof. Adji Mass dof de, dégg ngeen ay comptam, nee na mu ngi xool ay comptam, di jàppale ay famem, di dimbali doomam, di xalaat avenir u ëllëg.
Ah oui.
Ayca.
Te it tamit il est temps, bientôt je termine bientôt ma carrière. Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Macha Allah.
Waaw, te boo ko terminé Non, incha Allah, parce que il faut ñu xajal xale yi ñëw.
Aji bu dem, aji boo terminé.
Ñi maa xam nga ni ñi dàq animé ki feeñaguñu.
Mais ku la gën a neex ci mim réew am na.
Waa neex moom c'est ma nature. Parce que doo burki wala rek dafa neex. Yàlla aussi may ma li nga xamante ne moo di xorom. Sëriñ Fallou bis ma xorom ak Cheikh Abdou Karim.
Macha Allah.
Rek dafa neex.
Dëgg la.
Moo lay wan ni du luy wëy. Il est temps ma canaliser wu.
D'accord.
Taxaw fondé li nga xam ne moo di sama famille. Taxaw jaamu Yàlla ci benn góor boo xam ne jar na ko. Taxaw su ma mënee dem à l'extérieur, taxaw focus foofu. Su ma mënee toog fii tamit, toog fii dund ci siraatal mustaqim. Man fi mu ne loolu laa gis. Mais nee naa ko amatuma lu ma ciy prouvé. Bu dee daal di dégg naa ko ci. Lu mu doon am naa ko ci. Macha Allah, gisaguma ci le motif. Defaguma ci lu sa ñaaw, sant Yàlla.
D'accord. Mais aji, ndax doy toog ba si yàgg, question bi nag du man, internet yi ñoo koy laaj, parce que nee nañ Fafa laajal ñu Adji Mass, parce que gis nañu que xale yi léegi, macha Allah, xale yi dañuy volé, xale yi dañuy tux, xale yi dañuy naan, parce que aji wax ji, ambiance beek cëfër cëfër gi, xale yi nee ndax Adji Mass yooyu Da koy jël wala du ko jël?
Man kay barke Cheikh Abdoul Karim laa la koy giñal. Man bokkuma sax si côté yooyu. Non, non, billaay, man doomu géwal laa, jullit laa, te garmi laa. Am na loo xamante ni complexe du ma ci yóbbu. Am na loo xamante ni toppandoo du ma ci yóbbu. Am na loo xam ni modd du ma ci yóbbu. Am na loo xam ni daray àddina jaraluma ko. Nee naa ko man lii ma nekkee di wax ay bal, di créer, di génn, di def ay ji fi jàppa. Su ma ci defee volet xanaa dama mel ni ceeli.
Mais aji, parce que dafa am ci réew mi, parce que tey macha Allah boo xoolee xale yi jigéen ñi rek ñun ñoo fi nekk di voler, ñooy nekk di tux, ñooy nekk di naan. Xam nga loolu tey dafa dem ba dañ koo boole ci suñu dund.
Waaw, mais
moo tax bu ñu gisee nit kuy wax di def ay affaire rek dañ naan est-ce que volé wul?
Non, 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 volé kañ la xew? Ñun ba ñuy wax ay bal volé xew. Mooy loolu, nañ génn seen yooyu. Xale yi ñu xam ni adduna bi c'est si éphémère. Te xale yi man dama leen yërëm.
Mais ban conseil ngay jox ñoom?
Xam nga li tax man ma yërëm xale yi? Gis nga ñun ñii tey jii bu ñu xëyee ndeysaan 8 heures ñun ñooy def ñu jàppee. Ñu dang da ngay ba 20 heures ñu wàcc. Ñoom ñu taxawaalu ba 6 heures du matin. 5 heures ñu yeew nee na naaj du leen laal. Mais nañ doxal ñu xool fii ak 2 ans ñun kan mooy am résultat.
Xool résultat bi.
Bu 2 ans, fii ak 2 ans ñu xool kan mooy am résultat.
D'accord.
Ñun dof yi ñi ngi ambiance de, ñi ngi génn di liggéey de. Waaye ñi ngi garder.
Mais tuxu leen, volé wu leen.
Volé wuñu naan ñu defuñu lu bon.
D'accord.
Am nañ droit nag dem ci suñu géer. Bàkk la teral ñu koy invité ñu waxal lu baax nga may ñu.
Dëgg la.
Ndax may nañu fi ay terrain. Kilifa gu mag yëkkati na fi 2 million may ma ko suñu programme ba mu jàllee. Xoolal ouverture bi ma am. Sant Yàlla weesuwul loolu, man Yàlla damaa dimbali.
Dëgg la. Aji, ñu tëjee li nga xam te ne mooy actualité réew mi, du ma fi nekk di la détaillé lii la gis nañ fi mariage Awa Baba, gis nañ fi problème mu Ndeye Ndiaye ak yeneen ak yeneen, actualité bi bari. Damay tënk loolu répp rek jox la naka nga gisee Sénégal waxante lu ñaaw, yàqante, ànd ak ay nit ñaata at depuis xale ngeen di waxante di defalante lu baax, xëy xëy ay vocal, ay audio nar a yàq ay diggante. Est-ce que loolu tamit nice na? Parce que loo xamante ne tey yaa ngi ko téyeloon nit, yaa ngi ko téyeloon nit ki pendant des années kenn xamu ko, tey benn mariage ñëw wala benn affaire rek ñu jël lu bon yépp li nekkoon ci ginnaaw daal koy waxante yàqante. Naka nga gisee loolu?
Xam nga li tax man na damay jële? Est-ce que xam nga damay jële? Mais du ma jël fa amul jàmm. Fu ma jël Adji Mass xamal ne dafa am jàmm, bu noppee am jàmm doo fa gisati. Foo ma gis gisatoo ma fa rek xamal ne amul jàmm.
Amatul jàmm.
Man noonu laa mel.
Nga jóge fa.
Ndax man jàmm rek lay wër.
Dëgg la. Aj bi bàyyi la nga tàggatoo waale.
Waa santati Yàlla, alhamdulilah. Auzu billahi mina sheytan rajim. Ginnaaw bi ma Yàlla mayee assis ma commencé émission bi ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Ma leen wax ne Adji Mass international, Adji Mass Sénégal, Adji Mass fan say xarit am di jàmm, mënuma leen a fay. Di leen di fàttali ni li nga xam ne moo di mardi, mercredi, vendredi, fu li nga xamante ni 15 heures 16 heures jotee maa ngi seen TV. Waaye li nga xam ne moo di jeudi soir yi à partir de 21 heures 30 ak samedi soir yi maa ngi fi nga xam te mooy Sénégal 7. Ñaar yi laa nekk ak sama liggéey personnel, sama arme de femme.
D'accord.
Ndax àdduna wóorul.
Mais aji doo tàggatoo noonu parce que ku nekk xam nañ ni taalibe sëñ Abdou Karim la, borom Makarimal Axlaa. Maa ngi nii ren laay soog a dem fi nga xamante ne si mooy Touba. Sama mbubu màggal yow laa ko sas.
Loolu koy du dara, loolu dañ lay boole ci laxasaay. Te it tamit Baay Faal yi joxe nañ ndigal. Waa Murid ndigal jug nañ. Branché nañ tondeuse yi.
Ah aji surtout.
Branché nañ tondeuse
jigéen ñi, xef yi, ongle yi, cheveux yi, lu ko fa indi.
Li gën a garaaw, ku ci nekk Ku ci nekk di nga mel ni xaal.
bu la peesee yaa ko teg sa bopp.
Xale jigéen comme da ngeen a osé màggal 3 fan yàqul dara.
Wallaay.
Mbub mi nga yor simi ko Ndakaaru. Jikko bi nga yor bàyyi ko Ndakaaru. Boo ñëwee solaatal sa mbubu, kenn terewu la ko. Ndax Ahmadou borom jaam yi, góor go demoon maa yowee jaari lu wel wil bàyyi Sëriñ Fallu maamu Cheikh Abdou Karim Mbàkke borom di borom makaari maxlaa. Tey la mu sonnoon rek 18 safar fayee nañ ko tey. Tubaarikàlla.
Góor
nga xamante ni tey ji ñu fayee ko 18 safar fekkewul dara. Tey xanaa nag loo gàtt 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 xel, 3 fan mën nga canaliser sa bopp.
War a mën a jël lépp.
Ndax bokkoo leen fi ngeen jóge, bokkoo leen li ngeen xamante ni moo di jikko, bokkoo leen ay li nga xamante ni màggal gi moo leen boole 3 fan. Na bu ne suba la màggal nga dem nga déposé màggal, nga màggal ñibbi si wàññiwul dara. Foo xamante ni ngay wuti ji ñaan, dem ba fa ay bàkkaar di la fa toppee, dem ba la fa ay daan di fay toppee, erreur la. Te Baye Fall yi branché nañ tondoosi. Jigéen bi def na ko su noonu dina la wat ba nga mel ni xaal.
Góor ñi dégradé yi.
Góor ñi dégradé dañ ko sañ, seen bopp yu kawe mel ni biis na fa kenn dégradé.
Merci beaucoup, kontaan nañ Adji Mass. Yaakaar naa ne gis ngeen li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey ci célébrité sport. Mu nekk koo xamante ne si kenn dootu ko présenté nag ci réew mi, mu nekk ki nga xamante ne moom mooy Adji Mass. Di ko wax ni tamit kontaan nañ bu baax a baax ci dalal gi la dalal. Amadou, maa ngi lay nuyu, sama cadreur bi, kontaan naa ci yow. Di nuyu Sané, ah maa ngi nuyu équipe technique bi yëpp, di leen jox rendez-vous ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.